Boo xoolee ci saxiixu Muslim ak saxiixu Buxaari yi, bu ci nekk andi nañ ci lii yonent bi ne kenn ci yéen bu demee bay nelaw, seytaan day ñëw fas ko ñetti pas-pas. Pas-pas bu ne da cay wax ne nelawal bu baax a baax, guddi gi yàgg na, nelawal rek bul yeewu. Bu waaje yeewoo nag te tudd Yàlla, tudd Yàlla ga mooy fecci benn pas-pas ba, ñett ya kon benn ba dañ na. Bu jàppee teg ca benn pas-pas fecc ko waat, ñaaree deñ. Bu jullee teg ca nag pas-pas ñetteel ba tekki ko, mel ne kon ñetti pas-pas yépp dañ na ba set wecc. Su ko defee bu waa ji xëyee day ànd ak cawarte, ànd ak xol bu teey, xel mu teey. Waaye nag bu fekkee ne yeewu na te tuddul Yàlla, rawante na jàpp julliwut boole ci, ñetti pas-pas yépp day nekk ci moom, nga xam ne day ànd ak bakkan bu maanaam xel mu bon a bon ak xol bu bon a bon, tàyyeel lool, def lu baax jafe ko lool. Moo tax kon yow bëgg ku farlu ci saa yoo yeewoo rek ak waxtu man doon nga tudd Yàlla. Su fekkee mën ngaa jóg jàpp julli teg ca baax na, sooy nelawaat it tuddal Yàlla rek moom, fexe ba boo yeewaatee defaat noonu.